Aba aja aja, d'accord. Léegi ki nga xam ni moo di Wally Seck, réew mi miin ko, wax fa dëgg Yàlla, waaye tamit ñu baree bare miin ko yenn saa yi ci coow réew mi. Saa su ne mu mel na Sénégalais yi dañu jàpp ni Wally dafay dooleel ñi nga xam ni ñoo di borom ñaari tur yi, ndax gis nañ ni ñoom xëy na ci seeni seetlu bañ na ko ba indi na polémique bu baree bare ci réseaux sociaux yi. Dañuy gis ni yenn saa yi day sol t-shirt yoo xam ni borom ñaari tur yi daanaka mooy seen couleur. Fan yi ñu invité woon ko télé, ñu bare jàpp ni dàll yu mel noonu la sol, waaye am ñu ni déedéet. Est-ce que tamit ci ay couleur rek mën nañ ci définir nit ki?
Yow daal li nga doon feeg yaa ngi koy doon, bul ma bu ragal wax. Li nga doon feeg yaa ngi koy doon, bul ragal wax. Yow mi boo ko soloon kenn du la wax dara, tous duñ la ko lu ñu gis yow, luñ la iñaanee. Yow boo ko soloon dara duñ la ko wax.
Kon damaa yorut.
Dama lay wax de misaal rek. Waaw, boo ko soloon kenn du la wax dara. Man bu ma ko soloon kenn du ma wax dara, keneen bu ko soloon duñ ko wax dara. Waaye nit ñi ñoo mel noonu. Gis nga iñaan, min sharri haasidin isa hasada, ida hasada. Ji nga iñaan bu yëngalee borom, Yàlla nee na bu juree doom, doom ji day bijaaw ndax day màgget.
Wallaahi.
Waaw, ki ñaan baaxul. Da ngay gis koo xam ne buy wax ci nit ku iñaan, nit ku mbañ, day soxor, waxin bu soxor la koy wax, da koy wax ba ñaq.
Wallaahi.
Waaw, loolu jaru ko. Dàll, mbaxana, mbubb. Waaw, léegi ñoom buñ bëggee feteele góor jigéen ñi mbubb yooyu, ñoom ñooy kan? Ñoom ñoo nekk góor jigéen ñooy kan? Boo nekkee sa góor jigéen nekk ko rek. Waaye nag doo jël couleur yére jàmbur yi di sol, ñu naan couleur góor jigéen ñaa ngi. Kon ña ko daan njëkk a sol te duñ góor jigéen nag, ña ko daan sol nag, ndax am na ñu koy sol. Donc nit daal, góor jigéen daal du sol, du melokaan, xaal la. Xaal bi ngay dañ lay bett ci ngay sëy góor, ñu gis la ngay sëy góor, wala sa góor di la sëyee, ñu doog ne la góor jigéen nga. Waaye mbub mi mu sol ak daal li mu sol ak mbaxana mi, day dem ba dootoo mën a solu. Bala ngaa génn sax da ngay xool li ngay ah ba man sama grand bi, est-ce que duñu wax ne góor jigéen la? Ah, ndax mbub mi daa xonq. Waaw, léegi da ngay dem a dem a dem ba doo xam looy sol, ndax loo sol ñu tuddee la ko. Waaye nga ne leen tey, waaw, yow daal solo sa col rek. Yow moom nga doo moom, solo sa col. Boo dee moom nga, dañ fudd sa ndigg ba mu tàlli, ndax Yàlla dana la leeral. Bu fekkee doo moom, ñoom danañ fudd seen ndigg ba mu tàlli, Yàlla dana leen leeral. Kenn ku ne na xam li mu doon, parce que Yàlla waxul ngeen di wër nit ñi di wax seen sikk. Yàlla waxul loolu. Daf ne wër li nit ñi, ku ci xam lu baax waxal, ku xamul lu baax maanul ci nit. Ndax léeg-léeg nga wax ci nit dara, yow nga dese mbir ma, Yàlla topp la ko, kooka moom topp na, mucc na. Léegi-léegi nga wax ci nit dara, Yàlla dëgg ci texeel ko. Kon nañu moytu rek. Dàll yeeg mbaxana meeg mbubb meeg yépp a ci yam, nañ moytu rek, waaw.
Allez-y.
Ñu ngi lay nuyuwaat bu baax a baax. Ñu am benn seetlu ci question bu mu def, mooy que boo xoolee Sénégal, boo gisee drapeau vert jaune rouge ak étoile bi, da nga xam fii Sénégal la. Boo gisee drapeau Amérique, da nga xam Amérique la. Naka noonu la góor jigéen yi ak ña ca mel am benn loo xam ne moom lañ leen di xàmmee, muy seen drapeau. Li ci topp aussi tamit comme indice mooy que seen fête à chaque fois day nekk juin jëm juillet. Te toujours Wally suy def problème yooyu ci mois boobu la koy def, couleur yooyu lay génnee tamit. Et que gis nañ tamit bu gënoon andi coow match Sénégal Rwanda. Ñu gagné, ma yaakaar ne bu doon Wally dafa maye fête pour feetal Sénégalais, day sol maillot Sénégal, mais ci biir feetu góor jigéen ñi, le même moment mu ñëw sol seen drapeau. Loolu tamit day xaw a nëbbu ci, day xaw a jaxasoo tuuti, te Wally dafa nekk koo xam ne nit ñi dañ koy suivre. Léegi loolu ban jàngat nga ciy def jëmale ko ci askan bi, waaye tam message ci moom it pour que buy génnati yu mel noonu def loo xam ne sénégalais yi koy topp di ko toppandoo tamit mën ci bañ a réer?
Man daal li ma ci xam, ku ñuy tuumaal bëti guddi doo socco yeeli ko ne.
Leer na.
Ku ñuy tuumaal bëti guddi doo soccoo yeeli gone. Gana moom daal luy jege tuuma ci yooyu na ko moytu, yooyu na ko bàyyi.
Tout à fait.
Li nit ñi nag di ko topp, luñ ciy topp, parce que col jaru toppandoo. Boo ko toppee ti kii li mën a sol mënoo ko sol, bu yàggee nga bàyyi. Waaye daal lépp luy niru tuuma nga xam ni lii rafetul na ko bàyyi, parce que itam nag nit day wut soppe. Waaw, wa tawaddudu ila naas nisful aqli. Yonent bi nee na Di def lu la nit ñi soppee genn wàll xel la. Waaye di def lu la nit ñi bañee maa tey genn wàll ndof la. Waaw. Kon nag nañuy def rek lu ko nit ñi soppee. Li nga xam ni ñeeñ moom lañ yore muy seen melokaan, man damay daw coow loolu. Waaw. Damay daw loolu. Donte nekkuma ko, dama koy daw. Bul ne rek nekkuma ko nangam nangam, da nga koy daw. Waaw. Daw coow baax na, daw coow baax na. Am na ko daan wax daw coow, xaw ma mooy kan. Waaye defe naa woykat la. Daw coow. Waaw, daw coow dafa baax. Nit dafay moytu luy indi wax. Nit day moytu lu ko indil coow. Nit day moytu lu ko indil ay ñool ñool. Ñool ñool baaxul. Su ko defee moom daal, li ma koy digal, gannaaw loolu day indi tuuma, na ko teg fële. Sol yi bëri na, colko yi bëri na. Ma seet yi nga xam ne du indi tuuma, ma sol ko. Waaw, yi indi tuuma ma bàyyi ko. Parce que yi indi tuuma, nit ñi moom kenn mën leen tee wax. Waaye nag bul seet foofu, boo ni seet waaye waaw, nit ñi kenn mën leen tee wax. Waaw, ba tey yow li nga sol ni roog ñëlee du neex a dindi. Da ngay dimbale nag ñi nga xam ne sopp nañ la ngay sol solo. Parce que am na soppe bul sori boo xam ne amul télé, amul rajo, amul dara. Waaye fu mu la dégg rey boppam. Bu déggee ci yow dara rey boppam, kooku ngay dimbale. Waaye bul xool ci ñi, dimbaleen ñooñu la sori. Ci sopp la lool, nga jaral leen lu ne. Nit soppe noonu lay def. Tey dimbale ñi ko sopp ti sori ko. Waaw, te mënuñoo jot ci moom. Te luñ ko wax mu naqari leen. Ñooñu ngay soutenir. Waaw kay.
Waaw, laajal ma ko, nan nga jàngatee sortie yi nga xam ne Mame Matar Gueye da koy faral di def ci yeneen imam yi nga xam ne ñoo ngi nekk ci société bi, ñu ngi faral di génn saa su ne bu Wally Seck solee daal ñu génn ci wax ci. Te amoon na yeneen question d'actualité yoo xam ne waroon nañ ci mën a wóyal, mooy lu ci mel ni jàmm suñu réew wala yeneen conflit yoo xam ne ñoo ngi koy nemmeeku ci yenn zone yi aussi.
Waaw, moom de loolu xawma ñoom lu ko waral. Ndax bu Wally melee nii, ñee li Wally sol. Te am na lu gënoon a farata loo xam ne waxuñu ca, loola ñoo ko xam. Xëy na lu ñu seq ak Wally la, xëy na lu ñu mel ak Wally la, xëy na lu Wally leen neexul, xëy na lu lépp a ngi ci biir. Waaye de ku yebu def ndànk de, ku yebu def ndànk. Ndax Yàlla moom buy setal wecc lay doon.
Wallaahi.
Nit moom day setal mu lëndëm, waaye Yàlla buy setal day doon wecc. Te bëri na lu nit di dox, di ko wax, di ko jëf, te buñ demee ba ci cëppaandaw nga nekkee li nga doon wax du dëgg. Kooku nañ ko moytu. Nit daal day wax lu mu gëm. Loo gëm waxal, loo gëmul bàyyi. Waaye rek waxukaay yi bëri na, naa wax ndax ñu gis ma. Te kat boo waxee ba pare na yónni ma lien yi. Looy dee lien yi? Yéen a ngi ñii, kan laa mas a laaj lien?
Moustapha.
Ah, yónni ma lien yi mooy lan? Yow kay wax nga ba pare, loolu laaj lien. Ah, seetal loolu. Man yéen ñii, kañ laa mas a laaj lien?
Wallaahi musul am.
Man bu ma paree dem naa sama yoon. Waaw. Mais yónni ma lien yi de. Ah, nga woo mu nga yéex ko jot, woo ko téléphone, muy waa sëñ bi, man maa ngi ci yow de, maa ngi koy toppatoo, léegi nga jot. Mu ne waaw, nga yónnee ko mu wala te merci waay, merci waay, c'est bon. Waaye léegi lien bi nga jot loo koy doy? Yow wax nga ngir Yàlla, pare na, jeex na. Waaw, jeex na. Waaye yónni ma lien yi, yónni ma laay, yónni ma léeg léeg, yooyu yëpp ay tappale la rek. Nañ leen ñu jël dëgg, nañ leen ànd ci dëgg. Sénégal benn la, ñun ñëpp benn lañu. Nañ leen rafetal, nañ leen rafetal kat moo gën. Waaye yow soo waxee ci nit, bëgg nga buñ ko jàppee wala ba coow li bëri, nga gis ko mu jox la dara, nga génn ci. Am na ñoo xam ne ci loolu la ñuy business, ci tuuma yii la ñuy business. Dañ ciy dox di ci wut dara. Suñ tuumaal nit ba mu bëri coow, mu gisee ak yow, nga ne ko wuy, xam nga man lii nga ma waxal def, mu ne ah waaw, daal di yëkkat dara jox la. Nga dem ne waaw booy, man kat dama defoon ne nekkee demeewul noonu. Waaye léegi xaalis bi nga jël nag, xaalis bi nga lekk nag, deram bi nga yàq nag, loolu fi ñu koy fajee? Du ma la jox dërëm, dërëm bu xëtt du ma la ko jox. Sooy boo nga def. Man noonu rek laa xam. Gis nga man, boo jubalee ma mën a ànd yow, soo jubalul du ñu ànd. Koo mën a doon, amal alal ju dul jeex, di ma jox lu dul jeex ci waxin, waaye lu dul jeex amul. Waaw, Ndax maa indakum yanfadu wa maa inda llaahi baaxin. Li ngeen yor day jeex, li ma yor du jeex. Waaw, ku yor luy jeex tax mu lay wax loo gëmul, nga di la def loo gëmul pour lan? Waxal loo gëm, defal loo gëm, waxal loo àttan, defal loo àttan. Loo xam ne buñ la ko sëfee ne la yaa wax nangam, nga ne waaw. Waaye ne la ndax yaa wax nangam, nga naan ah man de seetlu ma fu ma ko waxee, fekk da ngaa tiit, yaa ko wax, yaa ko wax. Nañ leen moytu loolu. Ànd yi ne ànd yi dëgg, waaye ànd bu dëgguwul du sotti. Waaw, lu jóg nga jóg, lu jóg nga jóg, lu jóg nga jóg, ne ci deri nit ñi di yàq nit ñi, loolu baaxul. Waaw, baaxul. Nit ki dañuy moytu lu yàq deram. Waaw, lu yàq deru nit baaxul, kenn ku ne moytu ko. Waaw, lu yàq deru nit nañ ko moytu, ci wax loo xam ne du dëgg, def loo xam ne du dëgg, nañ moytu loolu. Voilà.
Allez-y.
Baleen ma rek, oustaz, yaakaaroon ne yéen ñi imaam yi ak ñenn ñi nga xam ne ñooy jéem a jàngal nit ñi diine, di leen jàngal lu baax, ndax yéen yéenay gën a dooleel góor jigéen ñi nga xam ne ñoom lañ gën a tax ba sénégalais yi di gën a bàyyi xel mbir mi? Parce que tamit ku ci mel ni Iran Ndao, musuñu toog depuis ba mu commencé émission télé yi ba léegi, musuñu toog muy prononcer le nom. Ñenn ñi ci imaam yi ñu koy faral di def wala di gën a dooleel mbir mi wala di ko gën a jàngal société sénégalaise, ndax yaakaar ne am na benn rôle boobu ci?
Ah déet, man kay bu ma ci dugal, man kay bu ma ci dugal, bul ne benn rôle bu ngeen ciy joué, da nga naan benn rôle bu ci ñenn ñiy joué. Waaw kay, man kay bu ma ci dugal, parce que góor jigéen dafa sensible.
Très sensible.
Nga wax ci benn wax rek ñu ne baadu moom la, dafa sensible. Góor jigéen daal li ma ci jàng, ak tëtuna rijaala shahwa min doon nisaa la alxuraan wax. Yàlla daal nee na bàyyi leen góor ñi ngeen di wut bànneex te dem ci jigéen ñi. Jeex na. Jigéen ñi laa sàkk jox leen musóor, sàkk leen yéen jox leen laafa, ngeen di seq. Waaw, moo tax góor sañ a wax ak jigéen, sañ a wut ci jigéen bànneex ja ko lew. Su dee jula lewul, bu ngeen sëyee njaalo nga ñu rey la. Boo amee jabar, boo amul jabar ñu dóor la 100 yar. Waaw, ci ki la lewul, c'est ça. Waaye bu dee ci góor jigéen moom rey rey rek. Góor jigéen buñ ko xamee ni kii góor jigéen la, moo ne man góor jigéen laa, wala ñu bett ko ci la koy la lam koy def, ñu xam ni kii góor jigéen la te du ko weddi, ñu rey ko. Jamat duñ ko rey direct, indirectement lañ koy rey. Ku koy leer na. Léegi nag kuy déglu ay imaam yeeg wala ngay déglu ustaas yeeg wala ngay déglu, yaa xam. Yow defal li nga xam. Góor jigéen daal dañ koy rey, fexeel bu ko doon, bu ko doon, bul def lu ko niru, lu ñuy reyee nit ëpp naa def. Waaw, da nga koy moytu, loolu rek la.
Voilà, mu bari tamit alal ju bari duñ ci def pour seen promotion. Tey ki nga xam ne yaa ngi ciy jël di ci liggéey, kooku lan mooy nekk après?
Ah, yéen a yem rek, ay benn ngeen di. Kii man mii jot di la jot li may sàcc alal jàmbur, di jël di la jot li ngay jox nga yow kay maa ngi yow benn lañ rek, ay sàcc lañ rek, ñoom ñëpp benn lañ. Kii liggéey ci góor jigéen di la jox yow ngay liggéeyaat, yow yaa ngi moom a yem rek, benn ngeen. Waaw, parce que lee mooy lii rek. Waaw, dañ koy moytu. Gis nga léeg-léeg nga dégg naa démb benn waay bu ma woo ne ma waaw, koo xam ne amul dara, fi mu nekk day jaay sàngara, ndax loolu te bu ko jaayul du kii. Ma ne ko ah, bu dee li nga wax am na. Bi ma pare keneen woo ma téléphone ne ma man mii la, man damay def lu mel noonu. Mais xoolal yooyu, man Sénégal laa dëkk, maa nga defe ni ci bitim réew la nekk, ci biir réew mi. Seetal loolu, ma xam ne Sénégal gi naka la fi nit di mën a nekkee di tumuranke, di ñàkk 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 ba loolu di ko dal. Waaw, loolu laay seet, naka la nit di ñàkkee, di ñàkk, di ñàkk ba loolu di ko dal. Loolu ngay xool. Waaye daal li tax nit war a jël alal ju xaraam di ko jëfandikoo, yeggaguñ fa de. Fa médd di yeggee dagan nga lekk ko, foofa la alal ju xaraam daganee nga lekk. Waaw, te danga koy tuub.
Te du toujours rek yaa ngi ci rek. Toujours rek yaa ngi ci naan ah man daal aw ma leneen, xam nga man lii la am sàngara si, waaye bu ma amee leen bàyyi ba dee ca. Ba dee ca. Loolu doxul. Nañ leen ñu doyloo li nu am. Suñu ko doyloo, Yàlla danañu dimbale. Suñu bàyyee lu daganul, Yàlla danañ jox lu dagan. Moo gën. Waaw, moo gën.
Abawe.